Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem, yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem.
Rahmatullah mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax. Xam ngeen ne fi ñu jaar fépp ci subaak léegi wala bi ñu dooree ci màggal gi di leen ko wan ba léegi, tey nag fii ñu taxaw ñi ngi ci benn commission boo xam ne ab bànqaas la ci côté d'organisation, muy saytu lu jëm ci wàllu café gi. Serigne Bassirou Ndiaye mi nga xam ne moom moo ko jiite mi ngi nii taxaw. Xam naa dañuy koy jox rek, boo defee ki ma jox kàddoom nag di Serigne Bara Cissé, bu ko defee mu wax ci turu waa café gi seen taxawaay ak li nga xam ne mooy njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw sëñ Bassirou, ànd ak moom ci aw góor ak jigéen ak seen i yitte ak seen i pësteef. Loolu mu waxoon tolluwaay yi fu ñu toll ci kàddu sëñ Bara Cissé. Sëñ Bara, bisimilah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonante bi, sant Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, noo ngi leen di nuyu bu baax ci ndigalul Sëriñ Bassirou Ndiaye mi nga xam ne moo jaboote mboolem la aju ci kafe gi, ci góor ñi ak jigéen ñi. Mu fab ay kàddoom ak i cantam ak i ngërëmam, wax ma naa ko jot lil mbooloo mi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, ndax pas-pas bu wóor la ñuy doxee ci liggéey bi. Ndax ren ñoo ngi ci 50 kiloy café yoo xam ne ni ñu ngi koy tàngal ak ñett saaku sukar ak matériel boo xam ne nii lépp taarkalla masàllaa. Njaboot gi rek ñoom ñoo ko jaayanteel seen bopp. Njaboot gi ñoo ko jaayanteel seen bopp. Mbooloo mi laaju ñu leen ci benn dërëm. Bu ñu dajalee boo xam ne dafa jëm ci màggal, ñu ne leen jox leen ab dërëm, mbooloo mi defuñu ko. Dañoo fab seen i jaayante rek ngir Yàlla jëm Serigne Touba. Ginnaaw bu nu bokkee mbooloo mi liggéey boobee ba noppi, lii di sunu wàll ñu féete woo ko ci ndigalu Serigne Bass, mu soññ mboolem koo xam ne bokk nga ci mbooloo mi tey liggéey ci kuréel gii, nga jaayante sa kemtu lay kattan, ñu defar bis bi ngir bis bi mel na xam dana kawe njot ci ndigalu Serigne Bara Lo.
Man xam ne nun donga yii maanaam ñaari bis lan am, benn bu ko ñetteel mooy 11 mars. Bis bu njëkk bi mooy way Muharram, ba ca dolleeku mooy gàmmu, bu ko beneen ñetteelee 11 mars la. Lépp lu am nag ak lu man ak lu mën a doon nan ko nan fas yéene jeexal ko ci bis yooyu. Kon tey jii daal nan xam ne tey jii moom tey jii ndigal li tey la. Buñ jógee fii ne nan ko waajale gàmmu ba ñun ñëpp fas yéene nu bis bi mel, gàmmu mel na ko raw, bu déwénee muy asakay déwén. Loolu daal la ñuy sàkku ci ñëpp, di ñaan suñu borom doole noo dimbali, yàggalal nu fi Cheikh Moussa Mohamed, yàggal nu ci ginnaawam, yàggal ko suñ kanam ba lépp lu nu yéene liggéeyal Cheikh Moussa ñu man ko ba def lu kawe su njort, kawe njort bindeef yëpp. Barke Cheikh Moussa Karim.
Serigne Cheikh, ñun ñooy sous commission bi nga xam ne ñun lañ dénk ñuy lijjanti lépp lu xam ne dafa jëm ci ndox ak glace. Mbir mi nag dañu koy question yu baree baree bari, waaye commission bi nekkul commission boo xam ne dañ koy wutal budget naan temps la wala temps wala temps. Dañoo gis ne fépp foo xam ne ay nit dañ fay dajaloo danañ soxla woo lu mel ne naan. Naan nag gi ci gën a neex mooy boo xam ne day sedd. Ñenn si ñun ne ñun kat nañu def saa bu defee suñu warteef ci jamaa bi ba pare, kenn ku ne nag am nañ jaayante, ndax kenn ku ne xam ne lislaam ku ci bëgg a raw da ngay jaayante. Moo waral ñuy ñaraasaat suñ bopp wut ay jaayante yoo xam ne dañ koy dajale suñu biir, jëndee ko glace, di ko def ngir jëmmi Serigne Touba ak màggal gi. Système bi nga xam ne ci la ñu wutee xaalis tamit mën naa ne ñett la. Bi njëkk mooy bi ma la wax léegi, mooy jaayante yi. Danañ jaayante suñu biir, tobbi ay sas góor ak jigéen ba ca loo man junni ba loo man. Bi ci des mooy danañ defar ay carte barkeelu di ko wecc ko 100 francs 100 francs. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ne bëgg nañoo barkeelu te amuñu lu mat 100 francs, am na koo xam ne ak paan lañ ko jox, mooy wër ku am dërëm def ci baloo man. Ñett yooyu ci la ñu wutee xaalis. Maanaam liggéey bi nag mooy fépp foo xam ne daal jamaa ma nga fa, muy fii wala tokkoor ba, fas nañ yéene wala bayti, fas nañ yéene fekk la fa nga nekk, jox la ndox ma gën a sell te gën a neex. Loolu muy seen yéene. Yéene tamit yemul fenn nag. Bëgg nañ niñ koy defee ba nga xam ne tey tokkoor bépp ku fi nekk doo jënd genn mbuusu ndox. Noonu lañ amee yéene def ko ci màggal gépp. Saa bu ñëwee daal danañ fas yéene mu yokk, incha allah rabbi. Màggal gu ne danañ fas yéene mu yokk, te kenn ku ne xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa amul tànki kanam, tànk amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ku xool bañ commencé woon ak léegi nga xam ne yokku na. Ci loolu lañ nekk. Waajtaay bi nag suba la ñuy yeewee, bu sëñ bi ñëwee fii ba ñaan bala ñoo tekki bâche yi commencé nañoo waajal màggalu 2022.
Ren fekk ak ay bërigo, ren fekk nañu ak ay wiir. Changement bi ak système bi ngeen utiliser ren ban la?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Moustapha Mohamed, di ko ñaanal mu am ak bëggam. Waaw Baye Cheikh, li nga ma laaj dinaa sawar ci tontu ci, muy liggéey bi bañ koy tàmbali da ngaa gisoon ñuy tàmbali di am ay paan ak i siwo.
Ak ay bërigoog yooyu. Léegi nag dem nga ba gis ñu am ay wiir ak yooyu. Léegi nag loolu lépp dañ ciy sant mbooloo mi rek, di xam ne maanaam lépp loo xam ne nii bëgg nañ ko rek, jàpp naa ne buñ ko sababloo danañ ko am. Waaye da ngaa wax ne ay paan ak i bërigo, waaye loolu daa mel ne ci mujjantalu neex gi la woon, ndax ñun bañ koy doog a tàmbali liggéey bi dañ daan walanteeru di ko yanu ji, di dem ci koñ yi nga xam ne nii moo jege ci tokkoor bi, di ko yanu di indi ci biir tokkoor bi. Ba mu yàgg ñu daan dem ci Baye Serigne mais di luye mbaam mi, nga xam ne màggal gi lépp mbaam mi dañu ko daan luye ci junni, ñuy jël mbaam mi di wër koñ bi di maajal galaas di ko indi fii nii. Booba maa ngi ko daan ànd ak ñu baree bari, jëwriñ yu baree bari, ñooña Yàlla daa dogal ñu nekkaat ci yeneen commission. Mais fi mu toll nii maa ngi koy ànd ak yeneen jëwriñ yoo xam ne nii fi mu toll nii buñ ci tuddee ku mel ne sëñ Mor Talla Sarr dana doy. Bu dee soxna yi buñ ci tuddee ku mel ne soxna Mbène Dieng dana yóbbaale jigéen ñi ñëpp. Léegi nag li nga xam ne nii noonu la ñuy doxee mooy ñun amuñu bis boo xam ne nii dañu koy jox ci màggal gi. Ni ñuy doxee ci màggal gi mooy walanteeru def ay jaayante, bu màggal gi jubsee fu ñu xam koo xam ne nii sunub soppe nga te nga am yéenay liggéeyal sëriñ bi, ñu dem ci yow wax la li nga xam ne nii mooy suñ pas-pas ci bis bi. Yàlla dogal na nag ñi nga xam ne nii ñi ngi dem ci ñoom ñëpp, buñ demee ñoom ñoo ñuy gën a bëgg bis bi. Danañ jël seen wërsëg lu baree baree bari jox ñu ko, waaye nag képp koo xam ne nii jox nga ñu sa wërsëg na nga xam ne danañ la ko defal ci liggéey bi. Liggéey bi nag ñun nii rek lañ ciy doxee, mooy dañuy dem jëndi ndox mu neex indi fii ci tokkoor bi, jënd ndox mu neex dem yóbbu kër sëñ ba, dem wuti galaas def ci ndox mi di jox jullit yi ñuy naan, ak ñi nga xam ni dañoo nekk ci taal yi di togg li nga xam ne nii moom la ñuy yóbbu ci kër sëñ ba.
Jërëjëf Serigne Cheikh Kane ci sa laaj bi. Gannaaw bu ñu santee Cheikh Moustapha di ñaan Yàlla may ko ak bëggam, ñoo ngi nuyu mbooloo mépp tey sant Serigne Bara Lo mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, te lépp lu waay di def mi ngi koy defee ci ndigalam. Gannaaw bu loolu jàllee, ñun ñoo ngi féete ci meew mi, te nga ñëw di laaj ci wàllu sunu liggéey ci meew mi. Meew mi dafa doon loo xamante ni bii ne li nga xamante ni bii ne moom la ñuy def ngir bëgg a doxal liggéey bi, yooyu yëpp meew mi ci noonu la ca bokkee. Meew mi nag daa am lu ko jur, waajuram mooy gura gi. Gura gi lañ doon laaj, di laaj gura ba Yàlla dogal meew gura gi jur meew mi. Meew mi bis bu set daan am bërigo ak cin muy mbana. Te gannaaw loolu bu ci nekk rek des na ko def bis bu set ñetti fan yi, bu nee tay la suba ak ginnaaw suba, ñetti fan yooyu yëpp dañuy def bu ci nekk bërigo meew aku mbana. Meew mi nag amaluñ ko budget boo xamante ni bii dañ naan daayira bi moo koy joxe. Doon na loo xamante ni bii ay jaayante lay doon. Ñu ngi koy commencé ca bërëb bee ñu nekk ca Dakar, gars yi réunion foofu, kenn ku nekk am na loo xamante ni bii yaa koy participer ak li nga xamante ni bii man maa koy kaajee ci mbokk taaliba yi. Suñ ñëwee fii di continuer di ko kaajee. Doon na loo xamante ni bii nit ñi tamit am nañ ci pësteef, am ci farlu, ndax koo ci ne meew ma rek lu jëm ca meew ma ak gura ga da ci am pas-pas boo xamante ne bii bu raw yow mi koy laaj lu ko raw la ci am. Tax na meew la moo xamante ni bii ne su def gi sunu yëngu ak suñu dal du lenn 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 lu dabu ngërëmul sëriñ bi, ndax màggal la goo xamante ne bii màggal gu ñuy defal Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba mi ñu koy defal jar na ko nag. Mu digle ci digg yi ci digg yëpp ku ne xam na ko. Kon bu ñëwee di ci def meew, Yàlla dogal meew mi nit ñi bëgg ko, kon loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Tey ñaan Cheikh Moustapha mi nga xamante ne bii moom mooy suñu kilifa, lu ñuy def dañ koy def ci ndigalam. Ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi te may ko ak bëggam. Sëriñ Bara Lo mi nga xam ne moo nekk suñ kanam ñun jamaahatu muridina saadixina, Yàlla yàggal ko fi te may ko ak bëggam. Suñ ko amee rek ñun ñii ci des li ñu bëgg daan ko am bu soobee Yàlla. Gannaaw loolu daal sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, sant di gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla nañu Yàlla defal njël ak addiya milliard ñu liggéeyal Serigne Touba, jaamu ko Yàlla. Yàlla dogal na nag meew bi ñu ko doxee ba si fii dañ cee yokk li ñuy wax ataaya. Ataaya ji daaw lañ ko commencé ba ren ji Serigne Moustapha Diop mii moo yore wàll googu, moo ci féete. Kon Serigne Moustapha Diop, ñi ngi lay laaj ci wàllu ataaya ji nga wax ci mbokki taalibe yi lu ñu dégg.
Jërëjëf sëñ Jili Ndiaye. Sëñ Moustapha Diop, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Kane ci laaj bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la nuyu, di la siyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moustapha Mohamed, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Waaye di ñaanal Sëriñ Bara Lo mi nga xam ne moo jiite Jamaatu Muridina Saalihiin, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem jëriñ yi koy jàppale yëpp ak mboolem dongo yëpp. Di am mbégte bu baax ci bisub Sëriñ Tuubaa bi, di ñaan yàlla nu yàlla nangu sunu liggéey te yóbbu ko fa kawe njort. Li nga laaj ci wàllu ataaya ji, dañ koo sosoon daaw, waaye jaare ko ci ndigal it laaj ko ci Sëriñ Bara Lo ne ko fas nañ ko yéene def, mu ñaanal ñu ci. Waaye ñaan gi day wérante wuñ ne suñu borom defal nañ ci tawféex, ndax am nag yokkute bu baax a baax a baax. Daaw taaloon nañ mbana, waaye ren ca bis bi dong lañ ko defoon daaw, waaye ren biñ ne suba la def nañ mbana, defaat nañ ko tey, te incha Allah fas nañ ko yéene def suba. Kon xam nañu am nag yokkute te it nit ñi bëgg nañ ko. Ñi ngi ñaan daal suñu borom jàppale ñu ci bu baax a baax a baax ba mu àgg fa kawe suñu njort. Jërëjëf, sant nañ leen baax a baax sëñ Cheikh Kane, di ñaanal ñëpp ñu teewe ko déwén yi bari ba ak sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Jili Ndiaye, jërëjëf ak équipe bi nga àndal ñëpp ci meew meek ataay ji lépp rek. Kon mbokk yi, loolu mooy jotaay bi nga xam ne amoon nañ ko fii ci ñi nga xam ne ñooy toppatoo xeeti xéwal yooyu lépp rek jëm ci bis bi. Kon ngeen topp nu ci beneen commission incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem, yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem,